Dañu may tuuti rek.
2 minutes.
Gan yi ñëw. Waaw, ñu mën a wax.
Mbokku internet ci BG TV, ñu nuyu leen, ziar leen. Xam ngeen ko, ah, seen artiste, seen actrice comédienne bu Soleil Levant, Agnès, ngeen xam ko, macha Allah, bu joué mu neex, ngeen bëgg ko, safoo ko. D'abord félicitation, ginnaaw bi ma la nuyoo, félicitation.
Merci.
Tey jigéen ju nekk lii ngay ñaan, bis bu ñu lay muur takk la, ngay am borom kër, Yàlla dogal ko ci yow, àddina yëpp ñu ngi lay seetaan, looy wax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sëñ Babacar Sy sama sëriñ, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla taas ñu ci barkeem. Maa ngi sant sama jëkkër bu baax, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam, lu mu mën ren rek bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp, Yàlla bu ko kenn raw.
Seen diggante yéen ñaar, yaag monsieur?
Suñu diggante, diggante bu Yàlla dogal rek. Ku ma bëgg, ku ma yërëm, ku ma respecté, ku ma yërëm, ku ma yërëm sax. Sama jëkkër ku ma yërëm la, ku ma bëgg, ku bëggul dara lu ma metti.
Mère bi ne sa xarit la, firnde bi mi ngi nii ñëw accompagner la.
Sama xarit la waa, sama yaay sama xarit la. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér bu baax. Yal na ko Yàlla may gudd fan mu gën a fekk lépp. Yàlla suturaal ko bu baax a baax. Sama yaay la. Sama yaay bu
ñëpp rek.
Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp ñu fi teew, samay mbokk ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, kontaan naa bu baax.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Mami lay laaj aku dem bi lay laaj, mami lay laaj aku dem bi lay laaj, moom lay laaj aku dem bi lay laaj. Waaw, moom lay laaj aku dem bi lay laaj, yaay yaay asongo. Waaw.
Gis ngeen ko, fee ba mi ngi nii, doomam lay tatagal, mu wàcc ci oto bi tey. Macha Allah, Agnès bu Soleil Levant, macha Allah, ñëwal. Waa ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Sañse nga.
Merci beaucoup.
Noo dunde bis bi tey?
Kontaan rek. Kontaan rek.
Bi nga wàccee gis waa Soleil Levant, sa xarit yi ñëpp ñëw.
Kontaan rek.
Waaw.
Sama xol sedd.
Jigéen bi nekk di ñaan bis bi, noo ko yëge tey? Sa yaay wax ma lu rafet ci yow.
Kontaan rek.
Ndeysaan, li nga sañse lu mu?
Lii.
Polygame Doomu ndeyam la, Asu Kamara.
Ma laal tuuti rek.
Waaw, ki nekk ñaar ci polygame doomu ndeyam la. Waaw, deful dara mu ump ko, ñoom ñaar benn lañu. Waaw, te mi ngi fi.
Loo koy wax?
Waaw, non, kooku de xam nga kii yonent bi sax daa amoon ni bañ, mais kii daa bari ñu ko bëgg. Wax laa la wax, kii ay xaritu ñëpp. Waaw, bari mbokk tey ay mbokkam a ngi fi. Ku ko gis rek tey xam ne war naa am li mu am ndax mbokkam yëpp a ngi fi. Waaw, moo tax ñun ñu bàyyi lépp dagg tournage yeeg yëpp ñëw ngir Alice. Lii la.
Looy wax monsieur?
Kontaan ci moom rek, kontaan naa bu baax, bu baax a baax a baax, bu baax.
Exil ci biir ñu àggal. Yooyee yàqal ko. Mbokk internet ya, macha Allah, ni ma ubbee li tax ma kontaan ah, sama mbokkum taalibe laa toogal tey ah, Bella ni ngeen ko xamee ah, seen actrice comédienne bu mag boobu nga xam ne bu joué ngeen bég, bu waxee ngeen kontaan, bu jugee foofu toog ci télé bi dénkaane mbaa mu yeete it ngeen bég, ndax nit ku baax la, ku bëgg lu baax, muy sama mbokk taalibe di sama xarit. Nuyu naa la maase.
Fay naa la sama xarit, fay naa la bu baax, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu waa Bour Gueweul TV. Ngéwël moom lu mu bokkul neexul, dëgg dëgg neexul. Maa ngi yow wax ba ngeen ne Bour Gueweul rek ngeen toj dëkk bi, ndax ngéwël moom ci lu mu bokkul rek neexul. Boo gisee nit bu sañse, ñun sañse na ngéwël. Ab jour bu tojee terrain bi, ñu ni football na ngéwël, nga ceeb ñu ni ceeb nga ngéwël, xanaa am ngéwël ñoo moom lépp yow.
Mais kii lim décortiqué lu garaaw la de.
Waaw, géwël géwël rek, bul sonn, géwël la koy toj fi mu toll. Bul sonn.
Nga ñëw tey sa bisu xarit, sa lépp ngeen seq lu bari, loolu yaa koy waxal sa bopp, Alice.
Waaw, Alice moom li ñu séq sax nekkul wax bu nit di génne. Sama rakk la, sama xarit la, ba pare yaayam bëgg ma lool nag lool. Ndeysaan, jour bi ma njëkkee gis, ndeysaan daf maa koot ni ma yow dama laa bëgg bëgg meew ma la. May tooñ Alice naa ko dangaa soxor moo tax waxoo ma loolu. Mun Alice nekk nit ku baax. Man dafa am nu may nawee nit muy yar. Alice maa ko mag ci aar, maa ko mag ci at, mu jox ma cër bi nag ba mu mat. Loo wax ak moom boo ko nettaliwul du ko wax, loo jëf ak moom soo ko nettaliwul du ko wax. Muy nit ku rafet xol, ku mën a sonn ci nit, ku mën a sonn aussi ci nitam. Jikko yooyu moom xam naa ko ci moom te dama ko koy seedeel. Nekk nag sama rakk mais doon sama xarit, man ñëpp samay xarit lañu, waaye loo gis dafa am jàppal ma diw. Moom ay artistes ndaw yëpp samay xarit lañu, mais boo xoolee ñoom seen génération mook Mamita, li ma séq ak ñoom ci wax séq ma ko ca kenn.
Dañuy waxtaan ba 4 heures du matin, mu may wax soxlaam, donte li may nekk nekk sama rakk, ma di ko wax sama soxla, te musuma dox fenn ba dégg ko, musuma manqué de respect, ndax man xam nga dama am ful la, damaa mat ba kaare lem ba mu rooma toog ci. Waaw, damaa mat ba kaare lem ba mu rooma toog ci, lem ba mu rooma toog ci. Du ma manqué kenn respect, mais kenn du ma manqué respect. Mu nekk xale bu yaru. Li ma gën a safe nag te neex ma mooy bëgg waajuram. Man damaa bëgg sama yaay, man damaa bëgg sama yaay. Man lu ma am sama yaay laa koy jox, bëgguma dara. Lu ma am sama yaay laa ko jox ak samay rakk ak samay mbokk. Dafa bëgg yaayam, bëgg ay rakkam, bëgg ay mbokkam. Te man xale bu mel ne noonu rek danga may neex. Ak ndey da nga koy fonk, ndax ndey kiiraay la. Ndey moo la ëmb 9 weer, boot 3 at, lépp li 3 at, boole ndax ak neexal ba nga màgg. Kon soo màggee teral rek a ci war, mu néew mu bari. Boo amul loo ko jox, nga may ko jàmm te respecté ko te déggal ko. Te loolu mi ngi ci, parce que man maa ngi moom tout le temps dañuy waxtaan. Kii ko takk tey nag muy Sayer Fall, nekk góor gu baax.
Góor ñëpp mere nan ko.
Nga ne si nekk góor gu baax, barke Cheikhul Khadim. Man du ma wax lu ma xamul.
Dama ne ku baax la, waaye gars yi mere nan ko laa la.
Mere nañ ko, dafa fekk jonga ma mu tax ko dëgg neexul, maa yow a yam. Xam nga man damaa fekkee démb te ñeme, damaa jom ma wax lu ma xamul. Lu ma ci wax nii xam naa ko. Muy nit ku baax, nit ku am sutura, nit ku mën a sonn ci nit ku sonn. Li may wax dama koo xam, moo tax man li ñu séq du waxu télé, ndax am na ñoo xam ne di nga leen defal mais du ñu bëgg ñu wax ko. Comprendre nga? Li ñu séq du wax lu àdduna bépp di dégg, mais xam naa ne nit ku baax la. Te Alice bu déggee ma wax lii moom dina xam fa may waxee. Keneen ak keneen li muy jëflanteel muy jaar ci man tamit dina xam lu tax ma wax lii. Comprendre nga? Ku bëgg Alice nag, te jigéen amul lu dul ki ko bëgg. Jigéen amul lu dul ki ko bëgg, ki ko sagal, ki ko teral, ki ko teral ci ay mbokkam bi, ki ko teral ci ay nawleen. Ba mu koy teral booba takkagu ko, ba mu koy teral booba takkagu ko. Muy teral koo xam ne ñëpp a ko bëgg, mu jël risque ci moom di ko teral te xoolul, ñiitu, raayul, dégluwul, déggul, dégluwul, déggul. Kon Sayer Fall góor gu baax la, ma koy ñaanal yàlla na ko Yàlla bàyyi ci sëy bi. Seen noon bu leen di xaar yàlla na xàddi, yàlla na ko liggéeyu ndeyam fekk ci sëy bi ak barke baayam. Lépp lum ci yóotu yàlla na ko gis. Lépp lu muy jeex ci digganteem ak Sayer yàlla na ko Yàlla may, parce que Alice xale bu baax la, Sayer góor gu baax la. Te baax alalu Yàlla la, xaritam la koy dénk.
Looy dénk Alice en tant que mag bu rakam dugg ci sëy?
Li may dénk Alice en tant que magam. Sëyaguma. Sénégal nag dañoo baaxoo.
Waaw, non, foofu côté ko dama fii ñëw.
Séné ma koy dénk que ni góor su bàyyee ñëpp, romb kër yu bari, romb jongama, romb xale bu jigéen bu ko bëgg, romb ku ne ñëw takk la. Moom it mu bàyyi góor gu baax, bàyyi ñëpp ñëw sëyal ko, na jëkkëram doon xaritam, na jëkkëram doon xaritam, na jëkkëram nekk waxandoom, na jëkkëram nekk confident am, na jëkkëram nekk lépp léppam. Xam nga lu tax? Jëkkër dafa jege jabar, ndax jabar mooy ki nga xamante ni boo yeewoo moom ngay njëkk, moo booy tëdd moom ngay mujjee waxal, waaye boo yeewoo moom ngay njëkk a waxal. Ngeen jur doom mu daw romb leen, mu leer leen li ngeen bokk mënu leen koo xaaj, te xamoo fan la ak nan la ak nag, waaye li leen concerné yéen ñaar mooy yéen a ko bokk. Kon jëkkër bu la takkee day remplacer, su baaxee day remplacer papa, remplacer nijaay, la remplacer mag bu góor. Na jàpp jëkkëram, na xaritoog jëkkëram, bu mu déglu, bu mu dégg, na ko jëkkëram ñor ak ay mbokki jëkkëram. Xam nga man du ma ànd ak jeeg bu amul caaj, ndax man damaa ragal defet. Waaw, man damaa ragal defet, man loolu laa koy conseillé.
Koo gunge mu am ndam.
Sama rakk la, sama xarit la, mi ngi noonu. Na fonk jëkkëram, respecté jëkkëram. Bu nee weex na na ni tàll, bu nee ñuul na na ni kooku, bu nee xonq na na ni coy. Waaw, lii mooy sëy. Gis nga jigéen boo dee sëy, bari woo dugg, bari woo génn, parce que ñun dafa am milieu bu ñu nekk. Suñu milieu bi dafa doy waar, te ñiy wax ci suñu ginnaaw te xamuñu dañ dafa bari, dafa bari. Wedd du ragal, day dindi tuuma.
Ba pare nag mu yomb leen, ñu ci bari bokk mu yomb leen tey 2 mois tas, 3 mois tas.
Wallaay dadi rek.
Bis bu Yàlla sàkk ñu leen koy waxal, waaye dañ koy gis.
Dadi rek artiste bi moo siiw. Dadi artiste bi la daraam na buwul, mais ñiy sëy benn 2 fan 3 fan ñu tas bari na. Mais c'est que ñun nag ñoo weex donc, ndax ñoo ni dajjati télé bi àdduna xam ñu artiste. Xanaa xamoo ne artiste boo gis xolam sëy rek a ci nekk, te bëgg rek lay def. Mais di nga bëgg sa nit sax, nit naan la ñi nga xam ne gëmuñu dara, ñi nga xam ne ay taxawaalukat. Góor lu yàq xelam dafa yomb. Boo dee seet xëy na looloo tax tolof tolof yu bari. Waaye ki nga xamante ni nii jigéen bëggul koy konteel ay sëy, bu ko defee rek dafa amul lu ko neex, bu ko defee rek dafa amul lu ko neex. Nañ bàyyi baaraamu tuuma bi ñuy joxañ. Ñun ay nit lañ, dañoo yor xol di bëgg, doon jigéen war a am ay doom suba. Waaw, lan la ñuy bañ ci sëy?
Bella, Bella lu muy xaar Léeg-léeg ñi koy laaj bari na commentaire yi, macha Allah, jongoma na, gis ngeen ko, loolu moom kenn du leen ko wax. Mel na ni mu war a mel. Bu ngeen déggoo ay kàddoom da ngeen xam ne jikko ju baax la yor, war naa mën a sëy. Lan la?
Da nga fàtte Yàlla. Dama ne woon loolu dootuma ci tontu.
Ndax?
Parce que nit ñi dañoo mel ni dañoo fàtte Yàlla. Waaye yow man dinaa nekk jigéen, sama yaay di sëykat, may doomu sëykat, xam ne ku ma maye ma sëy, may bañ a sëy, fan laa koy teg? Non, fan laa koy teg laa lay wax, may bañ a sëy, fan laa koy teg?
Kon lan la?
Bañ a sëy, ma doon jigéen war a am doom, war a toog sama kër gérer, may bañ a sëy. Yàlla moo dikkagul. Gis nga Yàlla bu ma sàkkalee sama tàkkusaan, donte bu dee suba duma ko romb, waaye buy ñëw na ma jig, fekk ma ci jàmm te jig ma lool, ndax nit a ngi wóorul loo xam ne jig ko. Man buy ñëw rek Yàlla na doon sama njiglaay.
Mais ba booba ba léegi nag ñàkkut ñuy ñëw, ñàkkut ñuy fëgg bunt bi nag.
Koo dàq warta doon sa jëkkër. Lu Yàlla wax ci Alxuraan dëgg la, dama koy wax di ko waxaat. Des fois nag nit xas ma ci internet bi ni ma wutil jëkkër, jëkkër du ma ko wut, moo may wut. Xam nga sénégalais yi dafa am ñoo xam ndeysaan, sénégalais yi dafa am ñoo xamante ni nii ndeysaan xol bi ñu am Yàlla dong moo leen ko defal, Yàlla moo leen ko defal, dañ leen ci comprendre. Teguma fenn bañ a sëy, teguma ko fenn. Gis nga aar bii ñuy nekk, kum ci tax a bañ a sëy boo gënatul te la ñu fàtte la. Te aar bii ñu nekk wéyul ndax temps la. Jigéen taaram mooy sëy. Bu la ko Yàlla mayul da ngay wër di palaalin di wër jëkkër, heure bu ñëwee yomb.
Waaye bu gaa yi ñëwee nga dem.
Heure bu ñëwee te fekk ma bëgg ko mu yomb. Waaw, heure bu ñëwee te fekk ma bëgg ko man sentir ko mu yomb.
Bal dàq bi nag sama xarit bi, bal dàq bi.
Dàq ma kenn, koo dàq warta doon sa jëkkër. Ki doon sa jëkkër bu dikkee Yàlla day tëj sa gémmiñ ba doo dàq kenn.
Dëgg la, waaw.
Koo dàq warta doon sa jëkkër.
Ñu xamoon Bella bu njëkk Thiès ci théâtre yi ci lépp, mais ñu gisaat ko ci téléfilm yi, ah mu ñëwaat beneen.
Waaw, xam nga suñu aar bi ñuy def da di loo xamante ni nii dafa am lu ma siy jàng, parce que dama mës di xuloo rôle jànqeen te booba xale laa, xam nga yëfu xale. Ñu jox ma lii, ma ni duma ko joué, ma mer gedd man doon laay woo ma téléphone, ñuy waxtaan, ma wax ko mu ni ma Bella, avantage artiste du xew. Xam nga lan mooy avantage artiste? Mu ni ma naam. Mu ni ma heure boo génnee wax te boo waxee nit ñi déglu te buñ la dégloo jariñu. Mun ma loolu mooy avantage bi, heure boo génnee wax te Yàlla dimbal na ma, ma ciy gërëm sénégalais yi, lu ma wax ñu déglu ko te lu ma wax ñu jariñoo ci. Kon ñooñ dama leen ciy gërëm, du kenn, ñoom la. Lu ma wax ñu estati ko, reprendre ko par di ci jàng, te mënoon na leen cee bañ a fekk ndax doole jën ndox ño te ñoom ñoo ma dooleel. Maa ngi leen di gërëm bu baax, waaw.
Ba xam nga ne kontaan naa ci.
Maa la gën a kontaan ndax li ñu bokk mënuñu koo xaaj, dañoo bokk Cheikhul Khadim, dañoo bokk Cheikhul Khadim, mënuñu koo xaaj.
Waaw waay, dëgg la waay.
Yàlla na sëñ Touba defar.
Sama rakk ji nuyu ko, Amina, sa rakk ji sama xarita.
Waaw, kooku sama rakk la, kooku suñu ñaari maama bokk ndey ak baay. Amina Cristal sama rakk, sama xarit, mën maa teral, mën maa jox ci muy jaay naan ma sañsel ba jekk booy dem télé ba. Bari jom lool nag, nekk xale, deretu géwal gi di daw ci yaramam, parce que man damaa fier ci toog di wax di géwal laa. Damaa toog di fier di wax ni géwal laa. Comprendre la, deret du géwal ji di daw ci moom, mu diiñ lool. Amina Cristal am personnalité lool, deful daray no sens, deful daray ñàkk fayda, ndax bu ko defee dina ko jaaxal, ndax fekkul ay magam di ko def, fekkul ay ndeyam di ko def, ndax mooy borom yaay ajaratu yeeg papay alaaji, yaay ju ma am daw nga safa ak marwa.
Cristal de ko yaa moom lool.
Mi ngi noonu, kooku sama rek la, sama xarit.
Bàyyil ma ñëw Thiès ñu àggale.
Mi ngi noonu, dëgg neexul, maa ngi.
Bég Maa ngi nii bàjjan ah.
Merci beaucoup.
Akamaa la jël.
Waaw, moom sama xarit la, sama mbokk la, ndax doomam sama doomi nijaay lay sëyal. Xam ngeen ko bàjjen, seen actrice moom ngeen bëgg, ndax moom waaw day firi rek jam comme ni mu koy waxee. Mais nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Lii lan la sañ?
Waa nii laa def de, Mbène Jaata de ma solal nii, Mbène Jaata.
Jaata Seck.
Ke yonent bi moo ne ma bàjjen da nga dem xew moom kaa mu ma daggal naa la mbubbu parce que sëñ Babacar. Di ko ñaanal nag gudd fan ak wér, ndax nit ku baax la. Su ko neexoon dara artiste la, artiste Sophie bàjjen artiste la, du ma ko daggal mbubu, mais du bii rek la ma mës a jox. Ba barki dem émission ba ma doon def, daf ma dagg mbubu jox ma, daal yaa ngi ci biir saag bi.
Nga ñëw tey sa bisu doom, sa bisu rak, sa xarit, sa lépp, looy wax?
Waa kontaan rek, ndax Alice dafa baax. Liñ naan xale bu yaroo ma ci tàngal yee sa gune ngaay, man dama ko naaw ndax dégguma ko dara ci lu ñàkk fayda, barke yonent bi. Du ma waxal kenn mu deful nag, tàyyi naa ko sax nag, mais mu nit ku baax, nit ku yiw, nit ku maanu. Surtout li gën a jafe ci àdduna mooy maanu, te Alice loolu la def.
Réglé na, jàpp na ñàmburam ba lii fekk ko fi tey jii. Gis nga loo xaaru du la fa fekk. Dañ koy ñaanal sëyam bii, yàlla na barkeel ci barke yonent bi. Dañ koy ñaanal bu baax. Man de wax dëgg Yàlla, kër artiste yi moom bari ma fa tànk, mais am na ñoo xam jar nañoo jóg, ku ci mel ni Alice ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ndax jamono dafa xaw a tëradi, jamono dafa xaw a tëradi. Moo tax looy def defal ndànk rek. Mais Alice moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, mention spéciale.
Loo koy conseil?
Xanaa mu sëy rek ba dee. Buñ ko saaga ne sëy, buñ ko dóoree ne sëy. Xam naa jëkkëram su doo ko saaga du ko doon, ndax ko yor jonga ma ju mel nii doo ko dóor, doo ko saaga, doo jël tib bu tàng di ko teg ci loxoom, da nga koy raay. Te nag sama càmmiñ ñi moom tam na jàppale sama rakk ji, na jigéen ñi muñal góor ñi, na góor ñi dimbali jigéen ñi. Jigéen ñi nañu muñ, góor ñi nañu dimbale.
Surtout yéen artistes yi.
Loolu laa wax, ñun artiste nañu sëy te Yàlla rek tax. Bu ñu gis million du dara, 2 million da 10 million, xam lu gën sëy bu rafet. Te xam naa ay Alice dina sëy, day sëy.
Bàjjen ñëw indi beneen style, nit ñi bëgg ko, macha Allah. Nu mu lay def loolu?
Sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla bu baax, sant suñuy waajur, sant sama sëriñ ak sëñ Babacar Sy Njoogu Faama, sant sama borom kër surtout moom mi ma bàyyi may fanaan àll di yendu àll. Bàjjen ñëpp a ko xamoon, mais macha Allah dafa gën a yokk. Te dañuy sant Yàlla rek, bëgg ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ndax kenn ki la bëgg rek jar naa daw ba dee ngir ki la bañ. Man ku ma woo téléphone dama lay wuyu, ku ma vocal su ma ko gisulee, su ma paree dama lay woo, dama lay tontu. Man yëguma succès de, man damay liggéey. Man yëguma succès, man ni ma mel noonu laa mel, man ni laa mës a mel.
Mais noo koy dundee buzz bi taf, ndax fi mu toll nii moom yaa xew.
Man yow du ba non du xew, liggéey la. Ñun bi ñu xewee yàgg na, xoolal bi ñu xewee yàgg na, xëy na dañuy door a feeñ. Dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, di sant nag ñi nekk ci ñun, ñi ñu jàppale, ñoom Kébé, ñoom Samba Diaw, ñoom ñëpp ñi ngi sant ñëpp, ñoom Ibou Laye, ñoom Binom, ñoom Xadi Baba, xale yëpp dañuy sant, dañuy sant Yàlla rek.
Mbokk internet yi, style bi la ñuy laaj ndax yombul ci jigéen, style bàjjan ah, dégradé bi, tent bopp bi, waaw, firi jam.
Man musuma lettu.
Ndeysaan.
Man bi ma gëjee lettu war naa mat ay 30 ans. Barke sëñ Babacar, mees du dem sama bopp, mais damay dégradé.
Waaw.
Damay fuddan sama karaw ba mu rafet, def sama tout tent rek, toq tent.
Waaw waaw.
Man sama yëf sama yëf la.
Non, loolu moom yaa ko.
Waaw, sama yëf sama yëf la. Ndax dañ naan bàjjan lu tax ngay wattu, man leen ñi ma xamul ñooy laaj sama wat. Man noonu laa mas a mel, noonu laa mas a mel, musuma lettu, du ma lettu ndax dama ragal lett.
Ak modeste bàjjan, gis nañ ko ñi muy tourné ndool, lu nekk lan koy wax, lu nekk lan.
Non, man kiiwuma yooyu de.
Loolu noo koy Léeg-léeg doo ko seetaan ne waaw, mais lii.
Mel. On s'en fout, dañuy liggéey. Ñun dañuy liggéey, dañuy liggéey. Man ta butuma bës, ni ma daan doxe laay doxe, ni ma daan waxe laay waxe. Billaahi, ku ma woo ma wuyu la, ku ma yëgal xew ma dem. Man ay bës la samay sax, man bëgguma ay bës yi, man kiiwuma ko. Liggéey laa gëm, man liggéey. Lii rek du sama liggéey, damay liggéey yeneen liggéey. Nit ñi xam nañu bu yàgg. Dañuy sant Yàlla rek, santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, ñëpp ñu ngi leen di gërëm.
Kon bàjjan man nañ ko xaar ci leneen.
Yow bàjjen mën a wattu nel.
Lay wax ni.
Barke sëñ Babacar, bu ko affaire bi laajee.
Bu ko rôle bi laajee.
Bu ko rôle bi laajee ma wattu nel. Man kii ma yooyu. Bu ñu laajee bàjjen solo pantalon, ma sol pantalon. Man sama liggéey yëpp boo ma fekkee fa may déggee da nga naan kii du bàjjen. Damay ne ci oto yi, damay def ay publicité, damay sol li ma war a sol, taxaw liggéey. Man liggéey laa gëm, liggéey rek laa gëm, gëwuma leneen. Kafre ambiance, xeexuma, xuloowuma, barke sëñ Babacar.
Internet bi yëpp ba bàjjen ak jëkkër ji ci téléfilm bi.
Biram biram.
Non, bàjjen ak biram toj nañ dëkk bi, loolu la kenn mënta muñ.
Mais sant rek, ndax Yàlla dafa def li ñu boole ñu ñaar ñu bokk ko mën ko. Li ñu boole dañ koo bokk.
Waaw.
Waaw, dañ may laaj ndax Biram sax sa frère la.
Waaw.
Ndax dañoo ne ba nuroo.
Ngeen déggoo.
Waaw, ok, waaw, dañoo nuroo. Moom tam muy liggéey liggéey bu rafet. Ñi fa ñun ñi fa nekk ñëpp, suñu groupe bi ñëppay liggéey liggéey bu rafet, macha Allah. Nañu sant Yàlla rek, nañu sant Yàlla bu baax a baax.
Bàjjen sëy bi yëpp moom yéeg avion moo ko ci intéressé, dem Paris.
Dem Paris nekk dem Mbuur laa jëm.
Ndeke Mbuur la jëm.
Biram moo bon.
Ngi sant bu baax, di leen sant yéen tamit. Di leen sant, ça va bien, ça va. Ñi leen sant bu baax a baax.
Kontaan naa ci Waaw, kontaan naa.
Maa ngi gën a kontaan, merci beaucoup. Maa ngi nuyu ñëpp, àdduna wërngal këpp.
Non, damay Damay ñëw ba Thiès ñu def journée la.
Murit. Incha Allah, amul murit, amul tijaan, ndax ma ñu bari dañuy defee bàjjen murit la. Ndax damaa bokk ci sëñ Fallou. Suñu famille dañoo bokk ci sëñ Fallou. Waaw, mais sant rek. Nañ sant rek. Ñëpp a yem moo. Ñëpp laa dugal sama xol bi.
Ngay wax waa Bandia.
Waa Bandia, Jibi Seen.
Jibi Seen.
Du ma wax ak moom dara.
Moom musóoram gi boori géej la ko yóbbu. Alice rakkam la, macha Allah, di léppam. Ñu yàgg lool mu xam ko, mu mën ñoo wax ci moom lu bari. Tey ñuy takk sa rakk, sa xarit, yan kàddu rek nga ñu mën a wax?
Xanaa mbégte rek ak contentement. Waaw, yàq xale bu baax la, tasante ku baax muy Sayer, macha Allah. Lii nii ñun bettuñu. Waaw, lii mu am nii yëpp bettuñu, ndax xale bu yaru bu ñu bëgg ñun ay magam, bëgg ay rakam, bëgg mbokkam yëpp, macha Allah. Bëgg man daal mun bu may wax si moom sax sama xol day tooy. Waaw, bi pour wan la respect bi ma jox man. Jour biñ ko Modou Lo boolee ak kii rakku Youssou Ndour bi pour bu ñëw TFM liggéey.
Birane wala Ndiaga?
Birane la xaw ma, Ndiaga daal.
Birane doomu Youssou Ndour la.
Non.
Ndiaga la.
Ndiaga, Ndiaga.
Buuba.
Ndiaga la.
Ndiaga la kon.
Waaw, bi mu ko booleeg moom pour mu ñëw liggéey TFM, daf ma woo téléphone, fekk maa ngi Ngapparu am fa xew, moo ma téléphone ni ma: "Grande sœur." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man de dañ maa boole ak foofu kii TFM, ma war faa liggéey, nan laay def?" Ma ne ko: "Ñëwal." Noonu laa daggee sama xew, ma ñëw. Ñu nekk ci defar kii yëpp, mu dem première Dakar ne dort pas, ñun ñëpp ñu ànd, xam nga. Te yooyu yëpp bu fekkoon man amul fu ma teg, du ñëw ba Dakar mu may woo ni ma dama am ci lu ma nekk, gunge ma ci, jox ma cër, lu ma xewle mi ngi ci, lu ñu naqari mi ngi ci, lu ñu neex mi ngi ci, macha Allah. Bëgg ñu lool. Lii lépp nag jomb ko, ndax dafa bëgg yaayam, dafa bëgg yaayam, lu mu am rek yaayam la, waaw.
Day wax Sayer jëkkëram.
Ah, Sayer moom xam na maam yàq bu baax.
Sayer de, gaa yi mere nan la de, Sayer.
Moom xam na.
Gaa yi mere nan la torop, Sayer.
Yàq bu baax.
Loo dégg ci internet bi rek yow.
Li ma koy wax rek naan ko, ma ne ko: "Enfin l'homme masqué va être démasqué", comme que da daan masqué kanam gi rek léegi, waaw. Waaw, l'homme masqué va être démasqué.
Sayer toj na dëkk bi de, gaa yi mere nan la torop.
Kenn merewu ko, bu ko kenn mere, parce que daa gis li gën a baax. Mu kenn ñëpp ragal, mu ñëw jël ko, jeex na tàkk, loolu kese la.
Sayer guerrier.
Nit ñi dañoo ragal, mu ñëw jël rek.
Waaw, am na Góor yàlla la, ñu koy ñaanal rek sëy bi jigleen, ñu am ci njaboot gu barke ci barke Xaadimu Rasuul.
Jeex na tàkk. Nag macha Allah, Xadi Baba Camara, sama cousine bi nga xam dafa maa bëgg lool, teg ma place, macha Allah. Ah waay waay, bul wax loolu waay. Ak sama rakk ji ma àndal, Mami Cissé, nga xam te ne macha Allah moom maam yàq li muy wax chaque jour, petit ba grand ba tuddee ko doom, macha Allah. Waaw, di gërëm, waaw, di gërëm nag président nag ba ma bàyyi ci kër ga. Waaw, président.
Président.
Macky Sall ba nekk ci kër ga.
Ah, mooy sa président yow?
Non, man sama jëkkër Macky Sall la tudd. Waaw, Macky Sall la tudd, moom Macky Sall ñoo bokk.
Ba Marème nga tudd yow?
Waaw, loolu lañ may woowee nag, HLM Paris, la première dame.
Waaw, loolu la.
Waaw.
Nuru nga ko sax, sa musóor wane na ko.
Merci beaucoup.
Ay ca mbokk yi, bég nañ. Mbokk yi, ñu nuyu leen comme ni ñu leen ko waxee rek, gis ngeen image yi ci internet bi, macha Allah, ki nii takk tey moo waral loolu. Kii nag xaritam la, doomu ndeyam la, ñu bokk liggéey, muy léppam, di Xadi Baaba, ngeen xam ko. Di ñaareel boobu rek ba jeng ci moom, xam ngeen ko. Ñeenteel bi, ah waaw, ñeenteel bi ba jeng ci moom, wax nga dëgg. Ci loone.
Ba kay jeengul ci man nag, maa ngi nii sant Yàlla bu baax.
Jeng gis nañ ni affaire yi demee, loolu du yoon, na yamale ñëpp. Ay jabar boo leen yoree da nga leen di yamale.
Ba da xam nga jikkoom daa doy waar. Ku ko daggal tubéy nit ngeen baa ngi lay xaar.
Baa du yam farut fenn.
Farut fenn.
Ndeysaan, nga dellu si tey ñuy takk sa xarit. Sa lépp ngeen bokk di liggéey. Nekk ay xarit dolli ci.
Alice du sama xarit. Alice sama rakk la, sama cousine la. Aar bi rek boolewuñu. Ba ma ko doon fekk ka Tiwaawoon, booba xale bu ndaw la bu tuuti. Ma di ko yónni maag jëmm ji toog. Kon Alice du aar boolewuñu maag moom. Aar dafa fekk ñu ànd avant aar. Kon donc suñ ko dee takk mu woo ma, c'est normal ma ñëw. Ndax bu dul dara sama rakk la. Kon donc sama teewaay fii tamit yoon la fi, macha Allah.
Seen diggante yéen ñaar, ndax xëy na ñi koy seetaan xamuñu ko, mais yow loo ñu wax ci moom, ñoom dinañ ko mën a jàpp. Boo nu doon seedeel ci moom, ban nit?
Ku baax, parce que man li may nawee nit mooy ki nga xamante ne dafa bëgg yaayam, fonk ko, bëgg ay rakkam. Alice, liñ naan kilifteef Yàlla moo koy def ci nit.
Yàlla moo ko xool ci seen biir famille, jël ca roof ci kilifteef. Kenn du def leen te woowuñu ko, duñ def dara te xaaruñu ko. Kon moom moo imposé loolu ba tax mu am loolu seen biir kër. Gërëm di ko sant nag, ndax dafa bëgg yaayam, taf ko ci boppam. Moom boo ko bëggee laa rek tuddal yaayam. Alice bëgg na mbokk, bëgg na ñi mu àndal, bëgg na famem, bëgg na ay xaritam. Kon Alice mooy koo xamante ni ndawalu guddi la rek. Danga naan bu ma wéetee rek maa ko moom, mais Alice xaritu ñëpp la. Jàmmoo ak artiste yëpp nag, amut ak kenn koo xamante ni rek am nag moom problème. Wax dëgg neex Yàlla, ba mu duggee ci aar ba tey mosumaa gis ne Alice xeex naa kii wala xuloo naa kii wala tongu naa kii. Da ngay gis bu dee waxtaan bu xawee jóg tuuti sax mu ne ay waay noppi leen, su loolu histoire lay jóg. Kon kooku lu baax rek kooku moo ko mën. Mais nag ma koy ñaanal sëyam bii mu dugg, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm ak salaam, mu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ak alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla may ko ci njaboot gu barke. Ah, borom këram di sayar tamit, Yàlla may ko lu ëpp njortam te Yàlla bu yaakaar tas ci digganteem ak moom.
Sayar toj na fii.
Waaw, toj na fi moom, wax dëgg neex Yàlla, ndax dafa teral sama rakk ji. Waaw, teral na ko nag, wax dëgg neex Yàlla.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, kontaan naa.
Moo ñu woo ci xew wi, joxuñ ñu lekk, joxuñ ñu naan, defaluñu dara. Naan ma booy ñibbi da ngeen daanu ndax da nga miir. Da nga fi nekk ba ñibbi doo lekk.
Wuy ma, waxi yàqkat la, ndax xam nga ni ku ñëw depuis ci fajar ba léegi ñu ngi koy teral. Kanet bi nga génne sa poos yi, dugal sa poos yi génne ko.
Man damaa gis ndox mu sedd bay génn kanat. Ñëw leen, dinaa leen wan lépp. Tiwaawan la dëkk, dëkk Seydi Hadji Malick Sy.
Di taalibe Al Amin.
Di taalibe Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin mu baax moomu. Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas nu ci barkeem, barke alxuraan. Ci xew wi la ñëw. Moom lépp ci xew wi la, loolu lépp duma ko ci wax, sama yoon newut ci Adama Fall. Ci xew wi la ñëw.
Léegi nag dama lay wax, yàq ba ñu nekkee xale, depuis 7 ans lañ, mu am 7 ans, mu am 7 ans, bu depuis xale bi ñu nekkee xale yu ndaw lañ dara ànd. Xam nga loo yàgg na. Yàq ànd nañ dem fu ne. Yàq sëykat la, doomu sëykat la.
Mbokk yéen ñi xamul, yàq mooy Alice.
Mooy Alice, yàq mooy Alice. Sëykat la, doomi sëykat la. Yàq nag li ma mën a wax ci moom bari na, parce que bi ñu nekkee xale ba léegi dana daan wax naan Mami Cissé, su ma dee liggéey bu dul ngir lu ma am, yow laa ciy tere ak sama yaay, ndax sama doomu ndey nga, sama xarit la, sama lépp la. Te nag lekkul dara bàyyi ma. Man nag damay sëy toog Tiwaawan, mu ma ànd ak moom fu mu taxaw ma taxaw fa, ndax damaa yor samay doom di sëy. Waaye nag lépp lu mu am mi ngi koy bokk ak man. Sama ànd nag ak moom rafet lool, ba sama jëkkër gis li muy àndee ak man, ni ma su boo amee doom bu jigéen naa ko tuddee yàq, ndax dalaa taxaw. Dem naa ba ci sama jëkkër naan ma tiyeetuma la ngir yow sa jëmm, dama lay téye ngir maam yàq. Su ma meree danaa ma loo sa jëkkër joxul woo ma, ma jox la ko, danga toog muñ sëy. Kon kooku sëykat la, kuy digal loolu nit ci sëyam, sëykat nga. Muy xale bu baax, di xale bu yaru. Boo dee artiste nag, lu ne di nga ko dégg, lu ne di nga ko gis, mais nag ay waxu ngelaw yi dem rek la, parce que nit moom lu yàq deram dafa yomb. Mais nag nit ku baax la, nit ku sincère la, nit ku di defalaate, defal ay mbokkam. Bëggul yaayam bëtam xonq, dina jox yaayam ravitaillement, dina ko jox dépense, dëkkal na ko, wutal na ko kër mu dëkk. Yaayam jooyul dara, jooyul dara. Te yàq nag du taawu yaayam de, mais dafa yor ndeyam nag ba ñëpp xam ne yor na leen. Muy nit ku baax, nit ku sincère, bëgg ay mbokkam, yor ay raqam. Bu duggee tey Tiwaawan day ñëw, lépp lépp moo koy def ci kër gi, waaye bu ñëwee mooy togg, mooy yàq, mooy bale, mooy fobeere, mooy def lépp. Dama naan ko yow amoo fulla, mun ma ah nu may def, dina togg, dina yàq, dina def togg nag ba mu neex. Te nag xoolal alalam du ko boolee kenn. Boo waxee loo ko wax, yàq du mer, du xuloo, loo ko wax day reetaan dem. Nit ku baax la, amul benn problème. Man nag dama koy ñaanal Yàlla, sëy bii mu dugg, Yàlla barkeel ko, Yàlla defal ko ci njaboot gu barkeel, mu dund ba am ci njaboot goo xamante ni da koy taxaw fépp fu mu mën a nekk, di ko yóbbu, dem na ba di ko may paasu Màkka, parce que nit ku baax la, mérito na ko. Nit même boo bonoon sax te yiir sa ndey, sa bon du feeñ. Te yàq na ku baax la, te yiir na ndeyam, suturaal na ndeyam, taxawu na ko. Loolu rek laa amoon ci lu ma ci wax.
Yow doo ci teg leneen li nga wax nii lépp.
Waaw.
Foofu baax na.
Waaw, très très bien.
Merci.
Kee nag sama mag la, xam na bu bari ci yàq njéeme si.
Internet yu BG TV, ñu nuyuwaat leen ni ngeen ko xamee, ah, seen actrice comédienne Agnès, ngeen xam ko, macha Allah, moom la ñuy takk tey. Ñu koy ñaanal rek sëy bi jikko te barkeel, ñu am ci njaboot gu barkeel, jubóole ko ak borom këram. Xam ngeen ne nag moom actrice comédienne la. Ñi ngeen gis ñu seq ak ñoom àddina, ñu bokk ak ñoom liggéey, macha Allah. V ba mi ngi nii, ngeen xam ko, ndaanaan boobu dëkk Thiès, muy seen acteur, di seen artiste, di leen bégal. Borom ba polygame, temps yi polygame mi ngi toj internet bi, mbokk yi. Ah, père, nuyu naa la.
Ah, ñi ngi sant bu baax, Di kontaan aussi. Suñu teewaay leen rek ko waral. Muy suñu mbokk mu ñu bokkul métier mi. Mais suñu jarbaat aussi. Way muy Alice. Maa ngi moom ci jamono yi may joué Wiri Wiri presque lañ xamante. Ñoo bokk Tiwaawoon nag. Mais temps boobu dendoon nañu sax bokk koñ Kër Matar. Mais taxul woon ñu miinante noonu. Waaw, muy nitu kese nag. Waaw, bi mu jëlee téléphone moom, xam nga loolu dafa rëy. Téléphone ni ma ñëwal dimanche dañ may takk. Waaw. Ki nekk sama ñaareel ci polygame. Xaritu benn bakam la, mi ngi fi, def na fi 3 fan. Léegi mu ñëw asu, ñoom ñoo nekk benn lañu. Bu ñëwee Thiès këram lay dal. Comprendre nga li ma la wax, loolu moo waral suñu déplacement ñëw. Ndax nit ñi kenn nenu leen. Waaw, kenn moomu leen. Ku leen yëg ñu yëg la. Ku leen yëgul duñ la yëg. Bari na mariage yu fi jaar te gisoo ma ci, déggoo ma ci ma wax. Bii li ma déplacé dafa maa ñor parce que dafa maa yëg. Waaw, ndax man Yàlla ak yonent bi rek. Ak sëñ Babacar, sëñ Fallou. Jeex na.
Waaw, loolu di dëgg la moom, ndax gis nañ la ñor gi ci laay wax, ndax gis nañ la, gis naa pooj bi nga génnee. Boobu gëj naa génn.
Gis nga ko.
Gis naa ko, waaw.
Loolu la, comme tey bisu bége la rek, dañuy bége. Te loolu suñu deret la nekk. Waaw, bége rek moo tax pooj ba nga gis ko mu demee.
Daaneel boobu moom xam naa li ko génne yomb.
Yombul. Kooku loolu yombul. Ma ànd ak nag sama ñeenteel bi muy Xadi Baaba, mi ngi nii toog sol lu xonq li. Waaw, ñu ànd ñëw ci xew mi. Waaw.
Nga conseillé ko lan rek en tant que waajur wu doomam di dugg ci sëy?
Waaw, non, xam nga moom am na boo gisee mbokkam yi nii teewee nga xam ni kii ay mbokkam ay sëykat lañu. Amuñ ci moom tiitaange ndax yar bi ci moom bu ko wanee ci sëy bi rek defe naa ni. Te kii li ma gis mooy jëkkëram nopp na ko.
Ah, loolu ngay wax ndax.
Kii ma gis nopp na ko. Xam nga ne ma Non, damaa gis defin beeg mbokk yeeg ni ñu teeweeg ni mu ko defal.
te gis ba tax nga wax loolu?
Ma xam ne nopp na ko. Waaw, kon ñii ku leen seetaan buus leen tuuti dinañ dem, Yàlla bu leen cat dugg.
Ah, waa jee yey moo yey def lii ndax.
Mooy ah, daa tebbi nag.
Ah waaw.
Daa tebbi.
Xam nga li ma bëgg.
Waaw, man sax bañ naa ko woon naa ko gisee ba poño ko laaj ko sama takku dënn. Sama yëf la jël de. Ci rang bi laa bokkoon. Waaw, mais xam naa moom xaw dëpp ëpp doole.
Waaw, moo la.
Waaw.
Kontaan naa.
Jaajëf, ok, merci beaucoup.
Mbokk yi, ni leen ko waxe ba tey, yéen a ngi ci mariage bi. Ah, artistes yi ngeen fi gis ak actrices yi ngeen fi gis, seen diggante ak ki ñuy takk moo tax ngeen xam ko, muy seen actrice di leen bégal depuis Daaray Kocc ba léegi, mi ngi ci téléfilm yi ngeen di bég. Xam ngeen ko, duma leen ko présenté. Nuyu naa la, ma sœur.
Fay naa la, mon frère.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Tey ñuy takk seen mbokk, seen xarit, looy wax?
Waaw, xanaa di kontaan rek te di ko ñaanal jàmm, sëy bi Yàlla na barkeel, Yàlla may ko ci njaboot gu barkeel, ndax ki ñuy takk sama mbokk artiste la benn, mais sama doom la nag, ndax sama doomu mag la. Deret moo ñu boole.
Nga gis ni nu teewee, ni xew wi demee, mbokk yeeg ñëpp teew.
Waaw, ñëpp teew nañ moom, macha Allah, mais lépp ci moom la, ndax moom baax na, bëgg na nit, yaatu na, yaru na, am na respect tamit ci nit ñi. Moo tax gis nga artistes yëpp ñu ngi nii, waa Thiès ak waa Dakar ñëpp ñëw fi daje daal, macha Allah, mu neex ba mu bëgg a dee.
En tant que jigéen, boo doon conseil yaay bu doomam dugg ci sëy mbaa mag bu rakkam dugg ci sëy, loo koy wax?
Xanaa sëy sëy bi rek, sëy sëy bi rek, te xam naa ne dina ko sëy ci kàttanu Yàlla, ndax yaayam sëykat la, doomu sëykat moom fo sëy rek la mën a def, bu deful sëy leneen du ko def, incha Allah. Xam naa ne bu baax dina ko sëy, incha Allah.
Looy wax ñiy seetaan te naan artistes yi, actrices yu jigéen yi duñu sëy, te it ñuy gis nag li tax ñu di ko wax?
Ah waaw, ku nekk rek xam nga luñ koy waxee rek, bu cër ñëpp cër yëpp yemee am ñu gedd seen bos. Ñiy sëy, ñi bëgg sëy ñi ngi sëy te Yàlla tax, ñi bëggul sëy nag kenn mu leen tax a sëy, loolu la rek. Mais ñiy sëy moom wallaahi ñi ngi toog fi ñu toog di sëy.
Mais li ñuy gis léegi, danoo gisaat keneen kun da koo xam ne kan daan gis Daaray Kocc ak kii ñuy gis ci téléfilm yi bokkut. Inspiration boobu loolu lan la?
Ba tey moom la rek, benn benn nit bi la rek. Moo nekk Daaray Kocc, moo nekk nii ci jabar góor gi di ñaareelu góor gi Matar la maram.
Jabaru góor gi de.
Waaw, góorgóorlu rek, góorgóorlu rek.
Noo dundee loolu?
Waaw, ni ma koy dundee comme ni ma doon dundee fële rek, Daaray Kocc rek, xam ne ah rôle la rek, mbubu la boo xam ne dañ ma ko solal, dama koy sol pour yee société bi, moo paree summi ko dem toog xaar leneen.
Bëgg naa ci yow de.
Man tamit bëgg naa ci yow.
Damay ñëw kër ga ñu yaatal.
Incha Allah, defal loolu.
Merci.
La xaar, merci beaucoup.